Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen safar, di leen ndamoo, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne yéenay seetaan Dakar 12 ak Nialo Pro TV. Tey nag ñu toog ak benn champion ñu koy wax Bébé Ousse. Bébé Ousse nag nekk si làmb di bay waaram comme ni ko yeneen mbër yi defee. Tey jii nag moom lañ seet si woon, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Bébé Ousse, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di leen sant bu baax. Nialo Pro, ñu ngi lay sant bu baax, di sant beneen sa copain bi nga àndal nii. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa Thiaroye, di sant waa Sindia, di sant sama staff yëpp, di leen siyaar, di leen dalal, di kontaan si yéen bu baax a baax a baax a baax.
Waaw Bébé Ousse, kontaan nañ ci yow bu baax, gis nañ sa présentation, mais Bébé Ousse, fii ñu la fekk mooy fan?
Waaw, fii mooy écurie Thiaroye Ndigal. Waaw, fii la ñuy rootee, xam nga, si taatu tefes gi fii la ñuy rootee, fii la ñuy liggéey lépp lu ñu xam rek, fii lañ ko xamee, fii la ñuy utee doole, xam nga, fii la ñuy tàggatee, fii la ñuy wane sport, fii la ñuy, waaw, fii la ñuy wane lépp li nga xam ne ni moom mooy discipline si làmb quoi. Fii lañ koy jàngee, fii mooy Thiaroye Ndigal quoi.
Maanaam fii lañ leen di tàggatee quoi. Te fii ngeen di bàyyee seen waar ci lu bari pour yóbbu fi nga xam ne mooy arène nationale.
Voilà, c'est ça, lépp lu ñu gis ñu lu rafet, ñu rafet jouru làmb rek, fii lañ ko rootee ci tefes gii nii. Waaw, Thiaroye Ndigal fii, waaw.
Mais Bébé Ousse, dañoo gis Bébé Ousse, maanaam ñu fekk mu nekk ci ay contacts yu metti, ay entraînement yu metti, te nag dafa mel ni Bébé Ousse dafa jëm ci làmb ñu ko wax le 16. Làmb ji moo toll noonu wala fu ñu la fekkee yaa ngi ci entraînement yi comme noonu?
Non, man moom ku ma xam xam ne ma man chaque jour. Muy saison bu tëj, muy saison bu ubbi, chaque jour ñun fii la. Ñun ni leen xam, même bu nekkul bëre, bu nekkul dara, ñun li leen xam wàcc tefes bëre. Waaw, dañuy entraîner chaque jour, matin soir dañ koy entraîner. Waaw, loolu moom suñu maanaam danoo xam lu ñu war, xam ne entraînement moo ñu koy may. Ñu nekk si loolu kese la quoi, liggéey la, te dañuy gars yi comme borom bureau bi nu muy xëyee dem bureau am liggéey. Noonu la ñuy xëyee ñëw liggéey si fii, bu gont jotee ñu gont fi waat quoi.
Waaw, comme ni ngeen fi fekkee yaag say naataango, lu si mel ne ay Sakes bu Ngangunaay, ay ñeneen, ay Bébé Ama, ay Zik, yeneen ak yeneen mbëri champion yi fi nekk tamit. Ngeen nekk ànd si entraînement yeeg yooyu yëpp ak li nga xam ne mooy contact yi. Mais sa combat yi nga xam ne la mu jëm le 16. Combat yi noo koy préparé?
Waaw, di leen ci sant rek, di sant samay coach. Waaw, ku si mel ni Talla, Abdou Fall, Cheikh Mboxo, xam nga, di leen sant bu baax, di leen wax ne bon, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi leen di sant aussi tamit quoi. Di sant comme ni nga ko waxee sama kii yi nekk fii nii, ku si mel ni Sa Thiès, Boylo, Zik, Jona bi. Xam nga, di leen ñaanal tamit ñu fi am combat, Yàlla may leen combat, may leen ndam. Ku si mel ni, comment dire, Jona bi. Ku si mel ni tamit Pape Samba numéro 2. Xam nga, ak tant d'autres ñi nga xam ne ñoo am combat sécurité bi, ñu ngi leen di ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu bopp aussi. Di leen sant, di leen gërëm tamit ci contact yi, parce que ñun tamit li leen xam quoi, fii benn benn affaire moo fi am. Mooy maanaam fii ku am bés, bésu ñëpp lay doon. Waaw, ku am bés, bésu ñëpp lay doon. Di sant suñu waa écurie bu baax, di leen santaat. Di santaat tamit sama coach Cheikh. Moom tamit day jàpp ci affaire yi bu baax, day sonn si affaire yi, moom moo ñu yor saal fajar. Moom tamit amuñu fayam, képp kuy mbër Thiaroye rek da lay teg loxo quoi. Ñu ngi koy sant bu baax Cheikh, waaw, coach Cheikh.
Mais ba tey question bi, entraînement yi métti yi nii, adversaire bi moo toll noonu wala maanaam si xel dafa dellu si adversaire wala da nga tiit?
Non, entraînement yi métti moom moo ñu war, dañoo war dëgg, comme lu ma wax rek, daf ñoo war ñu nekk si. Kooku bàyyi moo ko xel si dara, ci dara bàyyi moo ko si xel. Yàlla mi ñu tiim xam na loolu, parce que ñun làmb bu ñu demee ba ciy bàyyi xel nit rek, ñun nañ toog. Parce que ñun bëri nañ fu nekk, ñun ku ñu gën a xam si lutte simple loolu ñu gën a xamee. Dañuy mbapat matin soir, suñu amee combat dañuy boot suñu saak dugg si àll bi dem mbapati. Waaw, suñu amee combat nekk fi. Yaa ngi dégg, kon ñun làmb ñun amuñu kenn kuñ ciy bàyyi xel. Yàlla xam na ne jour boobu maanaam ñun ñu sekk bés bi yëpp mënoon naa bëri ak ñoom ci benn bés boobu noonu. Ñun ñëpp Ci le 16 boobu ñëpp mën naa bëri ak ñoom.
si le 16 boobu. Même képp ku at sa adversaire ànd mën na indaale ngemb.
Wallaahi lazim, bu ñu tirage maanaam 20 mbër yi nekk si yu ci nekk yu ciy bëre. Buñ ko tirage woon, man maa koy jël.
Ah.
Waaw, buñ tirage woon lamb, ñu def ko par poule, ñu tirage lamb ñun 20 yooyu yëpp, man maay jël final bi.
Mais Bébé Ousse, qu'est-ce maanaam confiance bi lan la?
Waaw, damaa xam lu nekk si man rek. Man jàmbaar laa. Waaw, jàmbaar laa te duma ragal. Bàyyiwuma xel ku Yàlla bind. Adversaire bu ma jàkkaarlool, ku lekk sama avancement la man. Loolu dama koy wax gars yi bàyyiwuñ ci xel. Man ku lekk sama avancement la man.
Mais tey sa adversaire loo koy wax?
Waaw, di ko ne mu waaj rek, na waaj bu baax. Waaw, te xam ne làmb ji làmb la quoi. Te ñun moom ku lekk suñu avance xam mën nga ñu bañ a xam, mais buñ jëflantee ba pare si nga ñuy soog a xam quoi.
Comme ni ko gars yi waxee rek, avance Baye Fall moom ko lekk di nga sikar. Baa nga dem tool.
Kese waa nga dem tool yi bay bay bëgg a dee. Waaw, wala nga nekk ci àll bi sikar, wala nga gas a pan kàmb di yuux rek. Waaw, ba fajar. Kii puka puka bi lañ koy wooyee, kii mooy puka puka bi.
Kii mooy borom ñaari dëkk yi.
Borom ñaari dëkk yi, borom Sindia ak Caaroy.
Borom Sindia ak Caaroy.
Sama papa dëkk Caaroy, sama yaay dëkk Sindia. Yaa ngi dégg. Kon maanaam man awma lenn lu ma manqué si làmb, lu dul lenn, lu dul gars yi nañu gën a mobiliser. Mobilisation bi maa ngi koy gis, mais nañ gën a mobiliser, xam ne làmb ji nii, xam nga, waaw, bii laa soxla. Teg jeexal la. Dañuy daan incha Allah rabi, ñëw feere ko ci barki yonent bi.
Damay daan le 16, le 17 ma dem burdu ji Tiwaawan bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Di ci wax sama mbokk taaliba Cheikh yëpp ñu ñaanal ma bu baax a baax. Xam ne lamb ji lamb bu ñu soxla la, lamb bu ñu xam ne nii la, maanaam am na lu ñuy apporter quoi. Waaw, dañoo am nu ñu bëree woon bii passé, xam nga, te dañoo bëgg a rectifier loolu. Yaa ngi dégg? Kon ñu ngi ciy woo àdduna, di ci woo waa Caara yëpp, di ci woo waa Sindia bu baax a baax a baax, di sant tamit sama staff bi nga xam ne ñuy sonn si man. Aw ma seen fay. Ku si mel ni sama mag Ousmane, aw ma fayam, ku si mel ni sama nijaay Aziz, Biram, Fallou Ngom, Alsane Mbër, ku lim da ngay jum, Badou Ngom, bàyyiwuma kenn, sama staff yëpp maa ngi leen Bato Sénégal. Bàyyiwuma kenn, dama leen di sant ba ak sama boy fii tamit dañuy sonn si man, ku si mel ni Ali, Papa Dieye, Guèye Ndioro, Ameta, xam nga, ak ñoom Moustapha, gars yi bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum, ñoom dañuy sonn si man ak sama nijaay Baye Cheikh, moom tamit sama combat bi lu coono bu bari la siy daj. Chaque instant bi nga xool ndax maa ngi reposé wu, ndax maa ngi dem entraînement, mooy loolu noonu. Chaque instant su ma gisee ma toog sax daf may woo ñu waxtaan, di waxtaan si lu bëri si làmb ji, ñu gën a am concentration. Te loolu noonu yëpp maa ngi koy gis. Di santaat bu baax a baax a baax a baax a baax sama nijaay Baye Cheikh, gis naa taxaw bi. Di sant sama yaay tamit bu baax, sama yaay aw ma fayam, moom moo may poussé, mooy sama doole, mooy sama wéeruwaay, samay rak.
Mooy sëriñ bu njëkk quoi.
Waaw, mooy sëriñ bu njëkk quoi. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant sama rak yi, di sant sama mag yi bu baax, den wax làmb ji incha Allah bu leen ci xalaat dara, sama làmb la man. Waaw, booy bii nii Waaw, booy bii dama koy defaral incha Allah.
personnel quoi. Koy géem.
Noo mën a dama lay daan.
Mais dañoo gis sa seetaan sa benn combat. Yow yaag sa adversaire ngeen dem ba sa wetu saako yi. Maam ñii da nga koo dóor, ñii ñu dóoroo ko.
Waaw, mooy combat mu jógee.
Ba combat bi mu mujjee jugee.
Waaw, combat mu
Mais lu waral arbitre ñoo vigilant wul wala nu mu demee noonu?
Non, combat boobu ku ko gis xam ne maanaam lamb yi arbitre moo yàq sama combat ak sama adversaire nekk tapette. Loolu kese moo ci am. Arbitre yi ñoo yàq sama combat, sama adversaire yi nekk tapette. Te adversaire bi nga góor boo jugee xare, jugee sa buntu kër, booy yuuxoo doon jàmbaar, daggal la bi ñëw, da ngaa war a wane fi jàmbaar. Noonu lamb loolu laa si gëm. Lamb da ngay wane jàmbaar ba xëy dee quoi. Man loolu laa gëm si lamb, même booy daanu sax waneel jàmbaar. Te man nag Sall, sama avance boo ko lekkee, ah, mooy loolu noonu de.
Du yomb daal.
Waaw, du yomb de. Bu mën ngaa nekk di wax ne, mais bu jour ba bu ñu jëflantee di nga xam ne carrément Waaw, jëflante nga quoi.
jëflante nga. Mais xam nga dañoo gis ñu si bari xamuñu ba tey làmb ji fan la mujj.
Waaw, làmb dañ ma disqualifié.
Waaw.
Parce que arbitre nee nañ maanaam man dama dóor sa waay coup irrégulier quoi.
Waaw, te gars yi gis ñu coup quoi, loolu moo jaaxal ñu bari.
Looloo giyam ñu bëri.
Comme loolu man ba si wetu saako yi arbitre àtt na, yow yaa ngi dugaat.
Man mi sax dafa ma jaaxal.
Moom mu si yàgg mu daan ci ginnaaw saako yi.
mu daanu ne moom dama ko dóor. Te Yàlla te bu nga ko dóoree, nee na mënatul bëri, daa fatt, mënatul bëri, te bañ ko joxee victoire daa daw di jubilé.
Waaw, dafa daw jubilé.
Mais loolu noonu nañ ko xoolaat. Mais nag gis naa ne CNG tiré nañ ci leçon, gis naa ne fédération bi jug nañ ci, gis naa tamit kii buñ ci def. Waaw, loolu mooy yoon. Gis nga lamb buñ ci nekkee sport, da ngay yemale ñëpp, xam ne am na loo xam ne am na ñoo xam dañuy ñëw entraîné wuñu, dañuy ñëw pour naxante. Ñun dañuy ñëw rayante, entraîné bay bëgg a dee, ñëw lu ndaw bëgg a yàq suñu làmb. Kon ñu ngi leen di sant tamit ci côté boobu noonu, ngeen jël ci ay responsabilité quoi. Responsabilité yi ngeen ci jël noonu baax na. Mbër tant que médecin bi jugé wulee moom ne carrément mënatul bëre, day bëre ak lu mën a xew day bëre. Waaw, loolu noonu moom macha Allah quoi.
Mais kon nag kon instant bi yow li la métti woon yëpp parce que saafaru na, parce que gars yi vigilant nañ léegi.
Vigilant nañ ci loolu, waaw. Gis naa si ay combat d'autres tant d'autres, ma laaj sama ménagère mu expliqué ma, gars yi dañ ci waxtaan ak nangam ak nangam, ma comprendre, ma ne kon baax na quoi, loolu moom.
Mais jamono boobu waroon nga mën a def recours.
Non si, waaw, mënoon naa def recours, mais xam nga rek man jàppee ma ko defet, ndax man bëri naa bi mooy sama huitième combat. Man góor teg ma daan ma arène nationale doon ko gaaw a gis de. Waaw, parce que man naa français we nii, mais bu ñu demee ba si jouru géew nga xam ne bii du yooyu de.
Non, bii du yooyu, parce que sa dernier combat bi wane na ko bi nga simee ko.
Bii du yooyu.
Bi nga simee ko, sa adversaire simee ko, dañ ne lii du làmb, kii yaa ko man.
Voilà, parce que
Arbitre sifflé, nga dagg jéngi fekk ko fi mu nekk mu daw.
Fu mu mën a doon kay damay dagg jéngi yi. Man ñi ma war a bëreel du ñii de.
Du ñii.
Yàlla xam na ne ñu ma war a bëreel ci làmb dëgg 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 du ñii. Te am na ñoo xam ne nii ñu ngi tekk parcelle di wax rek. Waaw, mais nag sëñ Fallou maa leen di may loolu. Di leen xaar loolu neen sañ xaar déwén.
Ñu xaar déwén quoi.
Waaw, ñu xaar déwén quoi.
Mais Bébé Ousse, ku si mel ni kan ak kan, waa parcelle wala waa Géejawaay?
Parcelle.
Parcelle carrément.
Géejawaay fépp man.
Mais dafa mel ni parcelle bi Petit Lo duggee am lu mu fi def ba tey dafa mel dañ leen a guuxal.
Non, parcelle. Waaw, am na ñoo xam ne su ma fa bëree woon ak ñoom rek mën naa tekki. Man dama xam ne carrément duñ dossier.
Duñ dossier quoi.
Man loolu laa xam, man dama xam ne carrément ñii duñ dossier, ku ma ci jàpp dama lay defaral.
Moom comme kan?
Mais jarul wax, sëñ Fall, du ma leen wax, du ma leen may ko, nee naa leen daal. Ñoo ñam maa leen man, du ma wax si ñoom sax, di leen may kot. Yàlla xam na loolu. Ñoo ñëpp du ma wax si ñoom, man làmb bu buñ.
Mais xam nga parcelle tey ku fa am làmb, Modou Lo mu lay indi. Ay Franc, ay Sa Touba, ay keneen ak keneen. Ñoom ñëpp ñoo ne si ginnaaw mbëri parcelles yi. Nga bëgg affronter yow, xam affronter waa parcelle.
Man rek dama koy daw. Yàlla Billaa wallaay taala, man kese mën naa kaa daw.
Yow kese.
Ñoom ñëpp contre man kese. Man xoolal, man sama xarit rek laay woo. Waaw, sama xarit yi ma Yàlla booleel, ñoom kese laay woo. Man ñooñu noonu bu ma jegee, man ragaluma dara, daw ma dara.
Waaw, di leen wax nag yàgg bawul dara. Man gis naa coono yi ngeen di daj. Man yéen xam ngeen li ngeen di daj. Mais nag li ci kanam rawuli bët. Boo yooyu noonu yëpp di dagg seen yaram nga lamb ji dafa bëri ñoo xam ne ay phénomènes yoo xam ne yu ñëw di dagg seen yaram, yaakaar ne lamb yi fi bandi la, fi milieu la. Man daw ma bandi, daw ma dara, mais ku ma jàpp ci digg arène nationale bi fee dama lay defaral. Waaw, loolu moom bul sax sonn, ku ma ci jàpp dama lay defaral.
Mais gars yi koo jàpp defaral leen, mais gars yi koo waxee Bébé Ousse mun la non, kooku français la.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Maa man képp ku mën a français nga rek da ngaa dajeelugul ak man. Waaw, dajee guñoo ak man quoi. Man ku si dajeeg man léegi sama wax ñun arbitre ne pipe arène nationale. Foo nekk dama la fay fekk. Loolu moom bul sax sonn, sama sept combat yëpp si seetaanal. Foo nekk dama fay balaa moo mat une minute ma tàggoog yow.
Nga tàggoo yow, seetaan nañ seen lamb, seetaan nañ seen lamb.
Loolu la nag balaa moo ne pipe ma, parce que man lutte simple sax loolu la ma xamee, bu arbitre ne pipe damay dox sa kaw. Man loolu laa xam, man j'attaque et je cogne et je gagne.
Je gagne.
Waaw, loolu moom dafa leer si man la nekk. Daw ma dara, ragalu ma dara, man lii laa am. Mooy maanaam man samay xarit dañ ma bëgg di sonn ci man, sama yaay ñaanal ma. Képp ku may jege bëgg ma. Man kenn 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 yéenuwuma lu bon. Moo tax man te yéenuwuma kenn lu bon, moo tax man rek dama koy daw. Waaw, man rek mën naa ko daw contre ñëpp nag. Contre ñëpp mën naa ko daw.
Mais
tey jii su ma ci doon bëre kenn si ñooñ nga xam ne man ay Modou Lo mu ñuy tudd ak ñooñu noonu, ñoom Franc yëpp, ñoom yooyu yëpp bàyyi ma yooyu ñooñu sax ñoom sax xaj nañ si. Barki Seydina Muhammad.
Kon tey boo amoon mbër bu dëkk Parcelles, ñoom ñëpp mën nañoo jël indaale ay Indaale seen ngemb.
ñoom ñoom mën nañoo ñëwaale. Billaay, indaale seen ngemb.
Maanaam ñëw ñëwaale.
Wóor na Yàlla, képp ku fay takk ngemb, man su ma andi woon, suñ fi andi woon 10 000 francs ma wecci leen ñoom ñëpp, tojal leen ko, ku ne ma jox la 100 francs ñu ñibbi Parcelles. Ñoom ñëpp, Parcelles yëpp.
Te tey yow koo si joxoon moom du la wecc.
Waaw. Moo tax gisoo combat bi ñu mën nekk nii, dëgg la combat la. Combat bu ma jox cër la, combat bu ma farata la, mais fu ma teg sama bët si làmb. Non, du làmb ji quoi.
Du làmb ji.
Waaw, làmb ji lu mënta ñàkk la. Xam nga ma bëri rectifier loo xam ne ni genre mooy loolu, gars yi li ma leen tàmmal ma defal leen ko. Moo tax ma gaaw bëriwaat ci saison bi nii. Mais ku ma xam xam ne man bii du yooyu de.
Mais Bébé Ousse ñu gis mu jëm ci làmb le 16. Léegi Bébé Ousse làmbam nii gis mbooloo mi ak ñi koy topp ak ñi nga xam ñoo koy ñaanal. Mais Bébé Ousse, est-ce que tey jii autorités yi nga xam ne nekk nañ Thiaroye ñu ngi koy jàppale financièrement?
Waaw, man moom mën naa ne autorités yi gisaguma si kenn, mais man am naa samay nit yi nga xam ne ay, waaw, samay grand yoo xam ne ay DG yoo xam ne nii ñu ngi siy jàpp, ku si mel ni El Hadj. Waaw, El Hadj, grand El Hadj mu ngi jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ne grand fi nga jàpp noonu foofu la. Yàlla xam na la ay bolog yu bari la ma jëndal. Waaw, bolog yëpp moo ko jënd. Waaw, di ko sant bu baax, di ko nag gis nañ nag sa taxawaay, di ko wax kontaan nañ si yow bu baax, di la naan xoolal yàlla na Yàlla saawan baawan na liggéey bi. Waaw, ne la nag jàppal nag yàgg bawul dara. Waaw, gis nañ yéene bi prix dëpp nga gis nañ fi nga taxawee, mais nag ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant sama nijaay Baye Cheikh encore, moom mi nga xam ne nii moom moo ñu mettre rapport ak moom. Xam nga mu ñuy jàppal di ñu gisee lépp lu nekk mu nekk si. Xam nga kon amuñu fayam quoi, ñu ngi koy sant bu baax, di santaat tamit ñi nga xam ne ñoo may jàppale, ku si mel ay ngaari borom salle de vente, di sant sama patron tamit ñi nga xam ne dañuy sonn si affaire yi, Zenia borom Ira Shop, maa ngi koy santaat bu baax a baax, di sant sama mag ñi nga xam ne moom moo ñu yor foofu noonu. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen wax gis nañ jàppale bi ak sama waa Sindia tamit aw ma seen fay, ku si mel ni comment dire su koy Sarr day jàpp ci affaire yi bu baax. Waaw, su koy Sarr da siy jàpp bu baax. Mairie Sindia tamit ñu ngi leen si woo, ñu gisaguñ leen, mais ñu gis nañ adjoint, mais maire bi si moom nañ ko soxla.
Ah, maire Sindia.
Waaw, dañ ko soxla mu ñëw jox booy ay kaar yu bari, parce que booy kaar yi passé trois quarts yi ñu indi booy dañoo am na xam dañoo des te mercredi la tombel te bii dimanche la, kon booy yëpp ñu ngi waaj. Kon nag na ci jàpp jox booy ay kaar, jox leen ay billet côté boobu, booy yëpp ñëw. Ñu boole waa Thiaré ñu dem yëngal stade ba mu yëngu.
Ngeen dem jëli ko quoi.
Waaw, ñu dem yëngal ko ba mu yëngu.
Mais
di santaat tamit sama mag Papa Ngom. Maa lay sant di la woo si combat bu baax. Grand, maa lay woo si combat bu baax, Papa Ngom. Maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax. Yàgg na di si jàpp nag, mais combat bi dama la siy gën a soxla, damaa bëgg nga jàpp ci bii bu baax a baax a baax, nga gën see jàpp sax laay wax. Te yàgg nga see jàpp Papa Ngom, maa lay woo bu baax a baax. Di woo tamit ki nga xam ne nii maanaam moom lépp la si ñun, mooy Tata Gammu tamit borom Sindia, moom tamit xam nga lépp lu waa Sindia xew la rek moom mu ngi si biir si lu baax. Tata, ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax, di santaat samay xarit, di leen santaat bu baax a baax a baax a baax. Waa di wax làmb ji sama làmb la. Waaw, bu leen tiit dara. Ah, moom sama adversaire de maa ngi gis muy dagg yaramam, waaye nee naa la lu ma la waxoon rek, li ngay dagg noonu. Yow xam naa ne seen koñ nga koy daggee. Waaye buñ dem, mais buñ ko àggee fee man rek maay dagg, kenn du dagg.
Baat bi sifflé yaa dagg.
Fee de fee maay dagg de. Leer laa lay wax fee. Non, fee maay dagg.
Mais le 16 la ngay wax say supporters.
Waaw.
La ñu demee stade?
Ñu wàcc.
Maanaam ñu sañse, non à la violence. Gunge la ba stade nga bëre.
Waaw. Tey loolu leen di wax yow say yi nga xam say supporter lañ.
Waaw, di leen Waaw, noonu la demee nag, samay xarit lañ.
Say supporter parce que say xarit lañ yéen. Waaw.
Waaw, samay xarit lañ. Ku si mel tamit Mbay tamit, sama rakk. Kooku tamit dafa sonn si man.
Mbay.
Waaw, dafa sonn si man bu baax a baax.
Dafa mel dafa jël pression si làmb ji.
Non, da see jël
Comme yow pression bi nga war a jël, moom moo ko war a jël.
Loolu la, loolu la quoi. Da see jël pression bu baax a baax Mbay.
Mbay.
Yàlla xam na loolu, sama rakk la, deret da ko sonal quoi. Waaw, deret moo ko sonal. Mais nag rek na sa xel dal, lu ma la wax rek, chaque instant yaa ngi wax, mais na sa xel dal. Yow xam nga ma bu baax. Bii dama koy jëli te yow laa koy jëlee incha Allah. Bu ragal dara. Waaw, comme li nga wax nag si côté supporter yi, dama leen wax ñu waaj comme ni ñu doon waajee, ñu sañse comme ni ñu daan sañsee. Xam nga, xeeñ lu neex comme ni ñu daan xeeñee lu neex. Parce que xam nga, xam naa ne dañuy sibile si kàttanu Yàlla, kii dama koy daan.
Da nga koy daan, français bi moo aye quoi.
Soobee Yàlla Barki Serigne Babacar Sy, soobee Yàlla kii dinaa ko daan.
gars yi di waxee.
Abu, dinaa la daan jël bu rëy bu soobee Yàlla. Xam nga sa waay daana Mbay dinaa la daan. Abo, dinaa la daan de. Waaw, dinaa la daan.
Mais tey luñ bàyyi si loolu li nga wax sànq, nga ni sa yaay mooy sa première gàllaaj. Moom moo lay poussé ngay dem. Mais tey maam Bébé Ousse war a génn làmb dem làmb ja, geestu gis yaayam si ginnaaw mu koy këppal ndox, loo yëg sa yaram?
Man làmb musuma see xabtalu, mais sama yaay mooy sama xabtal. Waaw, man musuma xabtal, ku ma gis sax day yaakaar ne damay xabtalu. Man musuma xabtalu si làmb, xaw ma sax xabtal. Mais man sama yaay su ma ko gisee mu taxaw génn ñaanal ma. Man loolu lu ma yëg si lu ma yëg la en tant que yaay ak doom. Waaw, daf may yokk njàmbaar, daf may yokk jom. Yaa ngi dégg? Kon loolu moom man loolu moom laa mënul résister si làmb, mais à part loolu ak booy sonn bu ñuy daj, ma xool leen, xool na ñii dañoo sonn te man kese maa ko waral. Man loolu mooy sama xabtal si làmb.
Mais tey booy génn si ay dernier kàddu bi mu lay wax?
Jàmbaar nga, bu fekkee man damaa sonn si yow. Maanaam yar naa la fi ma la war a yaree. Te bu fekkee ñaanal naa la. Waaw, li ngay uti Yàlla na la yomb. Loolu noonu wax jooju daa diis sama kaw quoi. Waaw, dafa diis sama kaw. Moo tax su ma demee du ma def benn erreur boo xam ne nii mooy loolu. Du ma dem di du ma fa dem sama morom di ma yeb. Mais arène nationale fee sama yaay mënu du ma du jël temps stressé sonn ñëw fee ma dem fee di fa wane ñàkk fayda.
Mais tey boo amee message boo ko lancé sa yaay, loo koy wax yaay booy?
Na ko yaay. Waaw, na gën a jàpp rek yaay. Yàgg bawul dara. Te gis naa coono yi nga daj yëpp. Nga fii la daan fii tefes gii nii. Fi la daan yenu ay paanu jënam. Barki Serigne Babacar dem marché Thiaroye. Yaa ngi dégg, 5 heures du matin la daan yeewu. Bu yeewoo xaar gaali teer, gaali teer mu yenu paanu jënam moom kese, du jël oto yenu ko di dem topp tefes gi. Kon tey jii nii maanaam dama kaa am lu ma ko war a maanaam njukkal quoi. Donc moo tax coono googu noonu laa ko bëgg a teggil tey ci kàttanu suñu borom. Waaw, fekk maa ngi dund, fekk maa ngi ànd ak sama sago. Bu soobee Yàlla dinaa la indi lépp. Yàgg nag bawul dara. Waaw.
Kon mun nga wax yaay boo jugal taxaw, sa doom ji màgg na.
Sa doom ji màgg na. Te xoolal, lépp lu góor, lépp lu doole di maye du ko ñaan góor. Waaw, lépp lu doole di maye.
Te lépp lu ko musoon a métti jàppal ne dina ko neex.
Noonu la demee nag. Waaw, yàgg loolu nag li ci kanam tuuti la nag, yàggatul dara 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 dara. Waaw, di sant tamit samay jigéen ñi nga xam ne dañuy sonn si man trop. Waaw, ñoom ne maanaam bu ma asee am làmb dootuñu am jàmm. Ñi samay raq lañ, ñi samay jigéen lañ, ñi samay doomu bàjjen lañ. Dañuy sonn si man bu baax, di leen sant. Ku si mel ni ay Dia, ku si mel ni Asu aw Ngom, dañuy sonn si man quoi. Di sant leen sant bu baax, di sant tamit Xadi Ngom bu baax a baax a baax, boobu sama lépp la, sama féetewoo la. Di sant tamit Mia ak Sali, ñoom tamit ay mag ak rakk lañ, ñoom tamit noonu lañ sonnee si man. Ñang baalo maa leen di sant bu baax, yéen tamit am leen jàmm bu baax, sama ñaari ñangeen yi. Ak mama tamit Fay Sali.
Ñoom seen sant yi neex na de.
Waaw, yow, waaw, yow ñoom seen sant yi daa garaaw yow. Sant yooyu noonu.
Waaw, ñang baalo.
Sant yooyu daa garaaw.
Ñang baalo sant or la, sant jomaa la.
Yee.
Faale ni nag loolu ak gayen ni loolu rek la ñuy bañ a dégg.
Ñoom xam na ñoom maa ñoom xamante nañ. Mooy loolu.
Ñang baalo rek ñu dem, ku sant ñang defal nga sant ñang.
Noonu la demee nag. Waaw, di sant sama seex yi, sama ñaari seex yi tamit ñang lañ sant de.
Sa ñaari seex non, sant ñang yombul.
ñoom tamit Yombul, yombul.
Ku am na nga ko fonk.
Noonu la demee nag. Di santaat mama tamit, mama Aydara. Maa lay sant bu baax yow tamit, sama jigéen nga, sama xarit nga, sama lépp nga. Borom diw ak parfum yi. Waaw, di la wax yow dundal liggéey bi, Yàlla na gën a barkeel quoi. Abdou tamit, Abdourahmane moo tax borom parfum yi, lu ma xeeñ si lu neex moom la.
Moom la.
Day damay fekk ma toog mu ne ma mbër tey dajil bii. Mooy loolu noonu, day sonn si man quoi. Abdou maa ngi koy sant bu baax, di sant képp ku may béggee. Képp kuy béggee Bébé Ousse maa ngi koy sant, di sant sama yaay bu baax, di sant tamit waa Casamance.
Waa Casamance.
Waaw, waa Casamance maa ngi di sant bu baax, surtout waa Kañabo. Yokkee maa lay sant bu baax, di sant tamit Kamfoore. Borom Mbour Kamfoore maa lay sant bu baax a baax a baax a baax, moom ku sonn si man la Kamfoore. Ba commencement ba fin mu ngi si jàpp. Waaw, te nee na maa ngi moom ba fin nag, commencement ba léegi mu ngi si jàpp, nee na maa ngi moom ba fin. Te gëm naa loolu.
Ba roi
des arènes, waaw. Te loolu gëm naa ko. Loo ma mos a wax gis naa ko. Yaa ngi dégg, di santaat waa Casamance bu baax. Di sant tamit jeune Mara, maa lay sant bu baax a baax, di la waat ci làmb ji bu baax, gis naa sa taxawaay. Di sant tamit Beneen Kamfoore bi nga xam ne mu ngi fii, ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom tamit dama siy def ko. Jàmbaar nga, làmb ji sa làmb la, waaw.
Mooy góor gi daal, góor gi ci ruq bi.
Góor gi ci ruq bi.
Kenn du tudd.
Maa lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax, mooy loolu. Mais Kamfoore borom Mbour moom dama ciy insister, moom mooy sama lépp. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Depuis ba may bëre premier combat ba léegi mu ngi ciy jàpp bu baax. Kamfoore dina nag yow mooy loolu quoi. Xaw ma sax lu ma la war a wax, mais nag sant rek. Yàlla baax na quoi. Kamfoore, waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais ñu gis nga xam ne mooy say frère. Mën nañoo citer kenn ak ay ñoom Ardo ak ñeneen ñeneen ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago. Tey yoon teg leen loxo tey, lan ngay wax si loolu?
Waaw, Liss ndeysaan borom baax. Moo doon bokk salle bi fii nii si Cheikh.
Cheikh.
Waaw, man waaw, coach Cheikh. Maa moom ñoo doon préparé ndoo presque sax sama combat ba muy préparé combat am ak booy bee booy yëmbal bi.
Booy Diop.
Diop de. Yaa ngi comprendre? Waaw, di ko wax li ndogal la rek. Waaw, ndogal la rek. Te cat moom day topp nit ba si bàmmeel quoi. Mën naa ne cat la. Te nit ku siiw xam nga rek mooy loolu. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fi nga nekk noonu, xam nga. Mooy loolu, nga gaaw fii génn fët fët. Billaay nekkaat say activité, parce que yow soutien de famille nga, am na yoo xam ne nii xam nga day yéeme. Mais nag ñu ngi lay soutenir bu baax a baax, tout cœur nag ñu ngi lay soutenir bu baax, xam ne li dafa métti, yéenewuñ ko kenn sax ak képp ku fa mënta nekk nag. Waaw, ak sunu frère Cheikh bi nga xam ne fii la nekk, Cheikh. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla génne leen. Billaay wallaay taalaay, yow jàmbaar nga, lii du dara, yàgg bawul dara, lii léegi mu jeex. Nga ñëw nekkaat si. Waaw, mais yow gëmal loolu, yow doo yow mental boobu rek laa lay ñaan, yow gëmal na lii léegi mu jeex, da ngay génn ñëw nekkaat si ak say activité. Waaw, cat la rek, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Waaw, ku si mel ay at roog képp ku fa nekk. Ñu ngi leen di ñaanal, xam nga, soutien, ñu ngi leen di soutenir daal, ñu ngi leen di ñaanal ñu génn ak jàmm quoi.
Incha Allah rabbi, gars yi dina dégg. Mais mbër, sa kàddu bu mujj lan la?
Waaw, sama kàddu bu mujj di naan waaw, sama xarit yi, yéen ñi ma Yàlla booleel, lu ndongo wax rek, sama xarit yi ma Yàlla booleel ñoom laay woyal. Man ñooñu laay woyal quoi.
Ñu juddoondoo yarandoo.
Ñu ma juddoondool yarandool. Loolu ndongo wax. Man sama xarit yi aw ma seen fay. Yéen ñi ma juddoondool yarandoo. Waaw, day metti rek waaye dama leen di indi lépp. Waaw, gis naa coono bi ngeen di daj ci man quoi. Mënoon ngeen ne xam nga mooy loolu noonu, amoo leen temps bi. Da ngeen di nekk ci waar bi, mais waar bi lu combat amee waar bi day xaar. Waaw, ku si mel ni ay aali, gis naa coono yi muy daj bu baax a baax a baax. Papa Dieye, Ameta, booy ba ticket yi ñëwee ni fët fët dugg nañ fi, am benn bolok moom ñoom ñoo ko njëkk a aaki moom. Ne ko tëf.
Xaar leneen.
Xaar leneen. Kon ñoom dama leen di santaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Guèye Ndioro di ko ñaanal combat. Di ko nekk, waaw, mu gën si nekk rek, làmb moom nii la. Waaw, da ngay commencé muy metti, mais nag day neexi quoi. Gis nañ combat bi mu ngi demee, jàmbaar nga, Yàlla may na la ndam, ñu ngi lay ñaanalaat yeneen combat, Yàlla may la ay ndami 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 ndam, parce que sama rakk la, su demee bu bëgg làmb xam nga rek peut-être ci ñun la ko gisee. Waaye ñu ngi koy ñaanal moom lépp lum ñun lépp luñ ci am, moom mu am lu ko raw quoi.
Am lu ko raw.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal loolu bu baax a baax a baax. Di sant suñu waa kër tamit, ku si mel ne Adama, dañuy sonn si man. Su ma lekkee ceeb bu neex ci Caaroy ñoom la. Adama, maa lay sant bu baax a baax a baax si jabar Borom ceeb bu neex, yow maa lay
borom ceeb yi neex. sant. Bu la gayen yi dégg wala faale ni nga xam.
Non, moom jàmbaar la. Jigéen ju mën góor la. Boolewul daraa ki wax. Di ko sant bu baax. Di sant si nga xam ne sama tante Yacine. Yu yaa tante Yacine, maa lay sant bu baax a baax a baax a baax. Gis naa tamit yow tamit li ngay sonnee si man. Ak sa xale yëpp nag. Amu Touré. Ku lim day jum. Pambay tamit dama koy sant bu baax, mu tamit day sonn si man. Ak ñiy gérer sama TikTok bi, As.
As.
Waaw, moom day gérer TikTok, moom mooy gérer TikTok bi.
Moo yor compte TikTok bi.
Njool mi moo yor compte TikTok yi, waaw. Compte yi bari nag ak Assane. Xam nga ak Ousseynou. Compte yi ñoom ñoo ko yor. Maa leen di sant bu baax a baax a baax ak képp kuy bégee Bébé Ousse rek. Maa lay sant di la gëm, di la waat ci combat bi naan la le 16. Waaw, incha Allah rabbi ñun ñoo ko fa am. Ci kàttanu Yàlla nan ko Abo abo ah bu boobu man maay doon abo doon rijaal.
abo di ko indi.
Waaw, loolu moom na nga ko xam.
Jour waa du doon dara.
Maay doon abo, maay doon rijaal. Ba nga daanu ma delloowaat la ko.
Loolu la.
Noonu la demee nag.
Waaw, kon jaajëf, ñu ngi leen di kontaanee bu baax. Tey ñu ñëwoon fi nga xam ne mooy Thiaroye, fekk fi nga xam ne mooy Bébé Ousse, comme ni ñu ko waxee woon rek, di champion, di ndaanaan, te tamit di sant suñu caméraman bu baax, ñu koy wax Gilles, champion bi bu xees bi, ñuy kontaan si bu baax, di sant ki nga xam tamit mooy suñu kilifa maam Cheikh Badiane, di am contentement bu baax, borom nomba yi, borom jaaro yi, kontaan nañ bu baax, moom da nekk suñu grand bu baax a baax. Waaw, kon nag tey lii leen indi woon, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaanaat bu baax a baax.